Ba pare xam nga lu ne xuloo ku nekkul Sénégal ak a metti. Xaaral. Démb da doon bëre, démb dañ koo daan, ma di la wax ne la di courage. Malam Njaaye, Malam Njaaye, Malam Njaaye. Xam naa liñ ko daan démb moo tax xol yi neexul. Tubaarikàlla di ko may Ngarbas. Démb da doon bëri, dañ koo daan. Ngarbas di la may, di la wax di courage. Tubaarikàlla di la wax ne la kuy bëre moom la ñuy daan. Tubaarikàlla madame Thiam. Madame Thiam soulagé bu Ngarbas. Maa ngi lay nuyu di la toccami koo jeeg bi. Jeeg bi nga xam ne yow lañ bëgg. Soulagé bu Ngarbas madame Thiam. Jeeg bi ñu takk. Jeeg bi nga xamante ne yow lañ assumé. Macha allah tubaarikàlla macha allah Ngarbas di ko ñaanal beneen yoon. Di la wax nag ne la Ngarbas baal maire yi lay fat ci sa biir appartement bi. Maire yi di la fat tànk bàyyi woo leen doo jóg ci defet. Yow yaa ngi am sa jabar ju jongama tubaarikàlla macha allah. Madame Thiam xale bu jongama jarbaatu Omar muuma jekk be looy def ci mairie ñu lay um. Démb dañ laa daan. Maire bi di la fat ci appartement bi guddeeg bëccëg. Ngarbas xamoon nga ne doo am ndam, génnal ci yi nga nekk. Yemal ci sa jabar ji te nga bàyyi sobe bii. Am na maire yoo xam ne boo leen di fréquenté nii doo jóg ci defet. Tubaarikàlla sa jabar ji moom mooy laal yokku. Soulagé bu Ngarbas jeeg bi madame Thiam moom mi nga xamante ne moom lañ assumé. Di la wax félicitation. Mama naa chirurgie bu rate. Ah, da ngay tooñ ba pare nga ñëw ngay victimiser wu. Man xanaa xamoo man blessé de guerre laa. Man seen yooyu ngeen di def. Tooñ ba pare ñëw ci TikTok bi di victimiser wu nena nii nena naa na dangaa mën a tooñ yow daw ma ci yow yotaa. Dangay taal sa live di tooñ nit ñi di gaaral nit ñi ku ne nga wutal ko tur. Ah, mu tàng nga ñëw naan da ngay victimiser woog dañ laa woow ak nangam sa coup bi ngeen tegoon gañ siri coup boobu mënta delluwaat. Bu dee coup boobu ngay kii gis ngeen Elisa ñëw fi tubaarikàlla jëkkëram jox ko ay millions yu bari ma defal ko pip nga wiññeeku dem ca ñama joteeloon ña nga xam ne ñoom ñoo tuumaal sama raq nga jaar foofu di teg sa stratégie. Yow man damaa am sa jot. Léegi stratégie boobu ngeen teg pour bëgg a indil Elisa problème. Ma chérie bii nii du jàll, bii du yooyu. Comme nee nga ci TikTok bi nga nee nga da nga mën a tooñ, nee nga da ngay ñëw di tooñ nit ñi di gaaral te bu mettee nga ñëw naan di victimiser wu ci kanamu sénégalais yi. Man ma wax la leen, man regretté wu ma dara ci yow. Barki Seydina Muhammad ak sama bakkanu doom yi, man bu dee yow dugg naa ak yow appel, Yàlla bu ma yeewu suba. Man dama la ba, dama la ba, jéemu ma cherché wu ma ci yow dara. Gis nga fen baaxul, nit dangay wax dëgg te Yàlla tax. Jotew ma ak yow, ki ma joteel laa joteel. Lan moo ci sa yoon? Lan mooy sama yow lan mooy sa yoon ci man? Doo jaay sa jaay nga dox sa dox, nga tooñ nit ki mu republier wu ngay victimiser wu. Ñëpp ngay tooñ, ñëpp ngay tooñ, bàyyiwoo kenn. Sa moroomu jigéen ñi di jaay te kenn du ci gaaruwaale. Sa moroomu jigéen ñi nekk ci TikTok bi kenn gaaruwaale wu ci kenn. Ku ci nekk da ngay jaay sa jaay, boo paree nga yëla bu nga nekk ci leneen. Yow rek yaa fi jaay di wax ay waxu nonsense parce que da nga soxor, da nga iñaan. Nit ñi nag xamuñu sa soxor parce que da ngay kafaale di reetaan, mais yaa gën a yées ku yées. Ba pare ci ay sëriñtu ngay dox. Maa ngi dégg nga may menacer naan ci zaahir ak ci baatim. Man ma di la wax ne la man mënoo ci man dara. Man maa ngi am jàmm de. Jàmm jooju nga ne aw ma ko, yow moom yow yaa amul jàmm. Yow mi jël Ngarbas muy xale bu ndaw nekk mbër, nga fat ko ci sa appartement boobu guddeeg bëccëg, yor sa paanu day ci sa biir kër di génne di xas nit ñi, di leen naan ay nestale te këri taxit, te yow moom yaay ri taxit, yaay nestale, yaay butitu ginaar, yaay butitu jën. Ngarbas bi nga xam ne 97 la judd, xaw ma l'an 2000, yor jabaram, nga nekk briseuse de foyer. Yow da ngaa war a xas kenn. Man boo duggee ci man ay bal ngay dégg. Man coow jarul ngeen ci profito. Nee naa la ku ma ci bëgg a récupérer laa lay récupérer benn par benn. Man duma changer, man duma kuy daw. Man coow li ku ci profito ku ñëw dama lay récupérer. Que siifoon France dama ko récupérer ndànk ba.
Na ma focus na, mu ngi ci leneen. Yow mii ma toppaat, yow it laa ne waat ñodd ne la kaay ba nga ñëw, te di nga ma ba te di nga jàll ci leneen, ndax man dara safuma. Pikin ga nga dëkk falaa dëkk, maa la dàq wax. Bo comme ni ngay def noonu di wax di tëltali, maa la ko dàq. Man mi juddoo ci géwél yeeg ci lawbe yi ak ci ñeeño yi, boo nee der balaa ngaa eggale xam naa fa nga jëm. Mayal nit ñi jàmm. Yaa ma tooñ, ngay ñëw di victimiser wu. Boo taalee sa live di xas nit ñi, man boo meloon ni man daw ba fat. Yaa ngi dégg? Boo rafetee tam gëmoo sa bopp. Su fekkee da ngaa rafet tam amoo confiance en soi, amoo ko de. Boo taalee sa live, boo gaaruwaalewul Maam Njaay, yaa ngi may gaaruwaale wala yaa ngay gaaruwaale keneen. Yow déjà yow mënoo supporter ku la bàyyi. Yow ñi la bàyyi ñëpp dañ la classé, kenn tudd la, kenn taasu la. Yow yaay xëy di tooñ nit ñi suba ba ngoon. Li ma la wax du deñ. Nee naa la boo ma bàyyiwul da ngay dellu si waat, da ngay delluwaat police. Yooyu ngay def naan ay dañ maa woow ak déjà li ngay wax sax cohérent wul. Yow man aw ma sax sa jot. Xam ngeen da ngeen fay jëloon sama raq sosal ko, xëy na ci ñooñu noonu nga demaat, xëy na ngeen di tegaat beneen stratégie, mais boobu noonu du jàll parce que man aw ma sa jot. Xanaa xamoo mën nga nekk fii nga def sa plainte, nga def sa procuration, nga def sa plainte ba mu egg, ut sa avocat nga jox ko ko. Yow nee nga dangaa jàng, mais yow jàngoo, tu es bête. May wax nga naan danga maa menacé, danga ma menacé di victimiser wu. Bàyyil tooñ. Dofoo jinne jàpp la ay rob tongol la. Li nga wax noonu nag ci Tické Laobé du dëgg. Man musuma bëgg a wax ak yow ci àdduna parce que apporté loo ma dara. Man dama la ba, te li tax ma bala man xam naa ko, parce que nekkoo nit ku baax, bëggoo kenn, bëggoo kenn, sa bopp rek nga bëgg. Mën nga jaxase, mën nga ruutale, nekkoo waxkatu dëgg te gëmoo kenn, sa bopp rek nga gëm. Maa la xool ba nga egg ma tege la nële, ngay may sa bopp importance. Dégg naa naan dañ maa ba yow dama yow man lan nga ma apporter, lan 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 nga ma apporter? Nga mel ni ndeyu dëmm di xulli sa bët yi naan damay jàpp nit ñi. Te ba pare kaay ma wax leen nag, ci sëriñ soos noonu nga ko kal, ngay def sa liggéey bu ñuul, di jël nit ñi di leen xabtal. Li ngay lu bon li ngay def lépp delluwaat na ci sa kaw. Xoolal ñi ngay àndal, yow yaa ci gën a dellu ginnaaw. Dangaa dem siin ba ñëw, ma ne waa ana bagage yi, ma di la laaj ne la tubaarikàlla madame Garbas, ana say bagage, ana bagage yi? Man dama nit ba sonn, ma ne kii lan la doon dem siin, ma ne kii nii est-ce que demul touriste? Est-ce que nga mën a tooñ? Buñ jógee may wax nga naan da ngay victimiser wu. Man ay victimiser wu man safuma de, man lijjantiwu ma la. Koo àndal duulal ko, koo àndal mu nekk ci ay problème. Li fi am lépp yow la, te toogaguma pour wax. Ñaata Soumboulou Bathily un kan ah ak deuxième bi kan la ngay victimiser wu? Yow foo dem tubaarikàlla bàyyi fa say laytaay, foo dem bàyyi fa say laytaay. Mbaaco Njaay deux, Fanta Mbuub, Mami Cobra, Maam Njaay ak kanaat kodd, limal leen ma ak kan ak kan. Ami Kolle waa, Ami Kolle waa, Ami Kolle waa ak kan. Est-ce que doo toog nga xoolaat sa jikko? Est-ce que doo toog nga xoolaat sa comportement? Ti Tické Laobé Kolle ñëpp. Koo àndal duulal ko, amoo bàmmeelu biir, amoo xarit, amoo àndandoo. Nee nga yow yaay toog ngay dénigrer nit ñi. Man bal buy demaat beneen ñëw, yow man danga may bàyyi. Man xaw ma keneen de, waaye man danga may bàyyi. Wax nga ci Soumboulou Bathily ba sonn. Soumboulou dalaa jël rek dugal la ci benn mbuus bu 100 francs rek, takk la tege la fële. Man maa la njëkk a fréquenté Soumboulou. Soumboulou Bathily nit koo xamante ne la lim lay won looloo nekk ci moom, làqkat la, amuti caaxaan. Yaayam noonu la baaxee, mère gañ siri. Ñooñu ku mënta nekk ak ñoom baaxoo wala setoo, parce que ay nit ñu baax lañ, ay saraxule lañ. Seen yaay boo demaan day mel ni sax ku lay bëgg a fop ndax baax. Ay nit ñoo xam bu ñuy ànd ak yow dañ lay yéene.
Ay nit ñoo xamante ne billaahi wallaahi, bu ñu nekkee ak yow nii, boo amul sax ay moyens, dañuy yëkkati seeni affaire sax jox la. Bu dee fekkee yow yaa mënta nekk ak ñooñu, kon yow nekkoo ku baax. Nekkoo ku baax. Xoolal sa jikko, bon nga, soxor nga, da ngay semblant di ko kaf, waaye yaa gën a iñaan ci lu Yàlla bind. Soxol leerut, parce que ay voodoo ngay def, ay xam-xam bu ñuul di xabtal nit ñi. Parce que sànq da nga jëfaru ba wax benn wax. Te ba pare kaay nag ma wax la, koo joteel yóbbu ko ci sëriñ. Bi nga jotee ki may bëgg a tudd, Papa na bandiraɓe salminima, danga koo xabtal ba mu génne ay affaire rugi, génn ci biti. Mami Cobra bi nga joteeg moom nga ko xabtal ba mu génn wax ay bal. Yaa ngi dégg? Sumbulu tamit noonu nga ko fi defoon, Sénégalais yëpp di ko saaga. Yow foo jaar bàyyi fa poisse. Loolu nga wax noonu, yaa ngi kaf, nit ñaa ngi foog ne dangay kaf, waaye kafoo, dëgg la. Koo joteel yóbbu ko ci sëriñ xabtal ko. Mais li ngay def loolu noonu lépp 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 ci sa kaw lay këpp. Bon amul njariñ. Dangay kaf di ree, waaye nekkoo nit ku baax, nitu intérêt nga. Fu sa intérêt nekk, fu sa intérêt nekk. Kee naan yow sonnoo kaay di nga namm live bi. Modérateur yi, bloqué leen ma. Ñi ma def modérateur, li may def nii ku mu arrangé wul nga génn, nga dem sa yoon te nga génn ci sama vie. Man damay défendre sama bopp man ba keroog may dee. Ma bopp man ba keroog may dee. Ma bopp man ba keroog may dee. Poussé au bout ba ngay defi yëf. Ki ma fi jotee ba ay yëfu manquant lay def, di wane, commencé di wax yoo xam ne daawu ko wax. Man noonu laa mel. Bu ma joteeg yow dama lay waye di loo manqué la. Man moom manqué naa ba pare de, waaye ku joteeg man it ma waye di loo la. Mais yow nekkoo ku baax, yow nekkoo ku baax. Jarul ngay victimiser wu di ñëw fii di jéem a toog naan nangam sangam def naa plainte. Hey, my name is Rokhaya Swista. My name is Rokhaya Fall. Man Sénégal, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, man bu ma nee cëpp Sénégal, kenn du ñemee laal samay karawu yaram. Man bu ma demee Sénégal ba dem buut saaf ne leen maa ngi nii, dama ñëw ci dëkk bi ak samay doom, ku laal sama karawu yaram wala ku laal sama karawu doom dootoo ko defati. Yow da nga dof xanaa? Yow da nga dof. Da nga foog ne noonu la jàpp nit rek taxañ taxañee ko noonu. Man mën nga maa interdit Sénégal. Man ma juddoo Sénégal, yaroo fa, màggee fa, am fa sama yëf. Da ngeen a dof. Ay doo ñëw Sénégal, ay 44 plainte, ay 50 plainte. Man kan moo may plainte? Man ay caga man laa fi joteel di. Man saagaw ma nguur, jotew maa kenn, lebu ma yëfu jàmbur, jotew maa kenn. Ay caga laa fi joteel, ñu plainte ma cyber. Mais léegi après léegi lan la? Xeexu caga, xeexu caga kay kii la rek. Da ngay jël sa avocat nga ñëw wax, ngeen ñu wax. Man rayu ma nit, saagaw ma président, saagaw ma Ousmane Sonko, taal sama live bi di ambiance, di kaf di ree. Yéen kon seen problème lan la? Ba problème am, yéen ñëpp ngeen ciy profito, ku ci nekk ngeen di profito. Munoo leen maa bàyyi, ngeen mel ni ay dëmm sama kaw. Man may doomu jàmbur, mais lan la? Xanaa man damaa yóbbu seen fit yi, ku ci nekk di génn mel ni dëmm keke keke keke, mel ni man sama vie man dafa terminé, wala man amatuma liggéey, wala man sama compte bancaire amatul dara. Mais lan la? Mais lan la? Ngeen mel ni ku jëfaru nii, nga mel ni ku jëfaru bër fan yëpp, yaa ngi mel ni dëmm di xulleeku. Man danga maa mën a xas. Man sa yaay bu juróon doom ju mel ni man da koy téye. Man sa yaay bu juróon ku mel ni man téye ko. Man sama doom laa yor, waaye fii kenn fatuma fi benn góor. Bu ma tax a wax nag, dem instant bi dugalantew maag yow ci dara. Dama la ba ni ma la bawee, dama bëgg nga ba ma ko te nga arrêté sa duul yi may duulal naan damaa bëgg a wax ak yow ak ay Tické Lawbe. Man xaw ma kañ laa nekk appel ba Tické Lawbe naan yow man mu ngi lay dugal. Tické Lawbe mu ngi may dégg bu baax. Dama bëgg nga génn ci man. Ni ma la def, dama bëgg nga def ma ko. Boo taalee nga jaay sa butitu ginaar yooyu, mais boo taalee sa live di tooñ nit ñi.
Buñ la récupérer pour toj sa lu bon, nga nekk fi commencé nag di victimiser wu, naan dañ maa woo mbuur ak valise or ak ba booy wax doo wax loo xamante ne sax daa cohérent. Naan menacé yi ma menacé, man dama ragal loolu. Sa làmmiñ bu rëy ba nga fi dalee wax ba tey, yow kan nga fi tëj? Bi nga fi dalee wax ba tey, kan nga fi plainte? Bi nga fi dalee wax ba tey, lu dul làmmiñ bu rëy ba ba soo paree noppi toog. Sa làmmiñ bu rëy, làmmiñ bu rëy. Keroog bañ la tëjee, bu du woon joojo guloo doo fa génn. Avocat sax dañ la koo jëlal, avocat sax dañ la koo jëlal. Mayel nit ñu jàmm. Bu fekkoon grande dame nga, yow sax doo déplacé wu, danga naan sa avocat allo, mu ñëw toog. Mais keroog bañ la jëlee dangañ dangañ jee la, tubaari kàlla def la comme singom Hollywood. Keroog joojo guloo moom moo la dimbali, woo avocat wa maître Baro, ñu jàppale la nga génn. Mayel nit ñi, tojoo fenn, yoroo say nelaw doyut. Xale yi prouvé bokkoo ci. Man munoo maa xas. Man sa ndey bu amoon ku mel ni man tëye ma, maa la ëpp jom téeméeri yoon. Man duma coxoori samay maas, duma maral kenn tuunam. Jéeri joor ndeelaay sama maam, sama yaay jurul doom juy cogg. Duma cogg kenn, duma wax kenn lu ko neex pour am ci moom. Soxlaw ma dara. Kenn damay xëy di liggéey suba ba ngoon. Man der laa, lu ma liggéey maa ko moom. Damay daw comme mbaam, maa xam damay raxas, maa xam damay laab, maa xam damay bale, ba pare gérer samay doom. Fu ma dem ànd ak samay doom. Kon man yéen ñi ñëpp kenn mënu ma cee xas. Fatuma góor sama kër, génnu maag. Kon nga may nit ñi jàmm, mayal nit ñi jàmm. Man faalew ma la. Yabaate ba bëgg a dee, mel ni dëmm sama kaw, naan boobu ba tey amoo jàmm. Aka maa am jàmm, man damaa am jàmm de. Kenn ëpp ma jàmm ci TikTok bi, parce que man nekkuma nit, man nekkuma nit ku foo. Man ñëwuma fii ci TikTok bi di wane loo xamante ne dunduma loolu. Man sama dund laay dund, sama vie laay vie. Su ma amee sama ñaar dërëm lekk ak samay doom toog. Ñëwuma ci TikTok bi ne millionnaire laa, ñëwuma ne am naa lii, ñëwuma ne am naa laa. Waxtaanukaay laa ko def, damay toog waxtaan. Su ma amee samay conseil joxe ko. Musuma leen a wan benn bant boo xamante ne ne leen lii maa ko moom, wala millionnaire laa, wala milliardaire laa. Bàyyi leen di ma dëkkal fu ma dëkkul. Mais chaque jour ngay gaaral nit ñi, bu la nit ñi récupérer nga commencé fee nekk. Bërki démb rek yaa ngi toog di gaaruwaale naan man sama bëñ yi dama koo kii yoon, ay bëñ yu mel ni xottutaa di gaaru. Te yow li ngay xase nit ñi lépp a ngi ci yow. Yow tubaarikàlla, bu dee mère Maguette Sow, bu dee 90 nga juddu, ma chérie, jëlaatal seetu nga xoolaat sa bopp. Man meeru 55 ans bii toog, man ak yow bu ñu taxawee dinañ ne est-ce que yow nekkoo sama yaay? Mais jëlal seetu nga xool. Xeesal bu rate fu ne mère Maguette Sow, cere ji tubaarikàlla masàllaa, réew ji ñëw foo toog xiis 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 xiis, kenn xamul looy nirool, chirurgique ba rate, benn ans ba demee côté. Yow tourné nii sax xalaatoo ko. Man tàpp naa, mais man bu ma neexee damay tourné. Xeesal ba fi mu toll da nga rouge bordeaux. Lii moom nekkatul xeesal. Xaw ma jooja fësal la, xaw ma jooja guloo, mais jooja guloo moom na arrêté, xaw ma li gaaw, parce que lii day dàq ay clientam. Man nu ma mënti mel, bàyyil ba am âge bi ma am, te nga bàyyi ba am nombre doom yi nga xamante ne am naa ko. Am naa ñaari doom, dama sëy ba tas, am ñaari doom. Yaram bu rafet laa yor, parce que asaaloo ma sama bopp, man yàqu ma sama yaram. Yaram bu rafet laa yor, yaramu xale 19 ans laa yor, parce que man tasuma. Yow da nga tas, da nga tas. Barki Seydina Muhammad, boo jëloon seetu ba xool sa bopp doo toog di xas kenn. Man maa la gën aller retour. Sequma ak yow ay lii. Kii nee na naaw bi panel bi ñu ndawtal, maa ngi ubbi. Non, non, c'est que xam nga lu tax dama bëgg rek ñu sérieux. Xam nga man damaa weex dunk, ku ma joteel dañ naan man maa ko tooñ. Pat rek chaque jour ma ne pat rek.
Comprendre nga? Maa ko menacé, maa tey. Waa léegi kon man daal damaa nekk koo xamante ne ku ci nekk da ngay toog nga wax lu la neex. Léegi man suma république, ah, xam naa de man moom ñaaw naa yaay. Ah, kon daal dañuy toog di tooñ, man daal waruma tontu. Ok, Yàlla baax na. Il faut ngeen tapoter. Mignon, da ngaa def demande, dafa daw.
Waa.
Yéegal leen, man
dama def demande pour 2 minutes rek, Rox.
Waa.
Yaa ngi may dégg? Sama réseau bi dafa xaw a Maa ngi jéggalu nag.
Mignon, waa.
Nuyu naa leen. Waa, ma bëggoon cee wax ñaari moo rek na la doxalal. Yow ku baax nga. Bu luñ la war a def ci jamono bi mooy remercier la, mais pas di la nekk di la dénigrer wala koo jotee ñu neen yaa ko tooñ. Salaata gën a gaaw a jooy, boo ko laalul du jooy. Souvent nag, arrêtons d'être hypocrite. Neen gëmm ñuy wax dëgg. Nit ki buñ ko tooñee, nangu leen ne dañ koo tooñ. Bu dee da ngeen koo bañ ba mënoo leen koo faral, ngeen bàyyi ko ci lu mu nekk. Yenn yi du soxor, mais yenn yi affaire vampire la. Lan ngeen bëgg? Am leen tuuti yërmande. Nit ki yéen, même bu dee sax kan la mënta joteeg, même bu dee kookoo ko tooñ, dala ñuy leer ne kookoo ko tooñ, mais yéen da ngeen di jël rek parce que Rox la rek, da ngeen koo bañ rek, moom moo tooñ. Lan la vraiment à la fin mu wax leen ko, mu ñàkk leen ko wax, c'est trop, c'est trop. Ngeen nekk vrai compte, faux compte, wala ay commerçante, wala ay nit yu ñu xam ci TikTok bi ak lu mu mënti doon. Est-ce que yéen a ngi xalaat tooñ baaxul? Ni ngeen toppee nit kii, barki salaatul faatiha, dafa ñaaw. Ni ngeen toppee doomu jàmbur bi, topp ci ginnaawam, ku nekk di ko ut ci ay coow te defu leen dara, waxu leen dara. Yenn saa yi dina jékki-jékki ci àddunaam dara dal ko, mu yaakaar ne ndogal la ni yëg nii, fekk ne tooñ ba mu tooñoon nawleem ay at ci ginnaaw moo ko dal. Te pourtant lebalu leen lu ñaaw, lebalu leen lu bon. Bu jógee ci kii, keneen ñëw, bu jógee ci kii, te yéen a koy tey, parce que xam ngeen ne tey boo ko laalee tey te jóge woon na joteeg nit y a même pas 2, 3 jours, dañu naan moom moo tooñ, parce que tout le temps moom mooy joteeg nit.
Waaye man sama làmmiñ damul, man sama poos, man maa ngi leen di récupérer nii benn par benn.
Non, non, xaaral rek.
Man sama làmmiñ damul ci sama poos.
yaa ngi Récupérer, yaa ngi fayu, yaa ngi jéem li, yaa ngi def li nga xam ne loolu nga mën. Mais tamit da ngeen di xam ne ni ngeen ko bañee, amaana yéen ni ngeen ko bañee, am na ñeneen yoo xam ne tey bëgg neen ko noonu. Man yéeg sax ci ay live bëgguma ko, mais vraiment dafa bëri, ça commence à être trop.
Mo yow mignon.
Commence à être trop vraiment, li ëpp na. Xalaatal tuuti yow xale bu jigéen bi, jamono jee nga amee fi problème mu métti trop, mu yoroon loo xam ne amaana bu ko tegoon ci table bi, ñi la bëgg, ñi la naw ak ñi la nawul ak ñëpp bala mu toog ci ne du wax, bàyyi lépp mu sedd, suturaal la. Tey nga xam ne tey peut-être fragile na tuuti ci côté am, nga ne force da ngay ñëw attaquer ko xuloo pour àdduna yëpp taxaw ne moom moo la tooñ. Gor moomul yenn yi.
Tey war naa.
Dëgg la, lii virtuel la, mais souvent tamit dee leen bàyyi xel nit ki dafa am famille, am ay doom, doomam, ay doomam soxla ko, am ay nit yu ko bëgg ci ngir Yàlla rek tax. Defal sa bopp nit, arrièreal cassette bi. Te bu la récupéré woon léegi wax la benn benn bal, ñu commencé waat ngaf ngaf, Rox, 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 mel ni ay dëmm ci kawam. Sauf ngeen waaye merde à la fin. Nit bëgg dugg sax ci ay coow, mais force foog mu dugg ci ay coow. Da ngay toog doo ko mën a muñ.
Non, non, c'est que kaay ma wax la, mignon, lii nii wuyu ma, lii moom la ñuy woowee pëtëxlu. Lii ñuy def nii maa leen gën a xam géemu TikTok. Man fii ku ci nekk, man déggoo li ma lay expliquer. Man nee naa la fii kenn du ma génneel. Eh, ki toogoon barki démb naan ajuma damay dëbb dëkk bi ak sama bakkanu ñaari doom yi, bu fekkee yoral na ma dara, barke Seydina Muhammad, su fi génne woon mu nekk man, billaahi wallaahi wal kitaabi, ma tëj sama compte TikTok dem. Man xale bu set laa, xale bu taxul dara, xale boo xam ne xaw ma taxawaalu, xaw ma lu bon, musuma koo def, dóor waar rek, liggéey sama liggéey. Bu la neexee kay mën nga maa sosal, Bu la neexee, mais fii kenn du fi génne dara. Man kay, man maa joxe samay bal ba mu xam ne bal yi diis na, mu commencé naan àjjuma damay dëbb dëkk bi. Fii dara du génn, dara du génn, barki salaatul fatiha, dara du génn. Man 2022 ba tey man maa ngi fii nii, man ci TikTok bi. Ku nekk jote na ak yow, mais kenn du ma génneel samay ay, parce que man du ma def lu bon. Man xaw ma lu bon. Man bi ma nekkee xale, l'âge de 18 ans, fekk na may ambulant, lu ne ma dugg ci di liggéey. Su ma xamoon lu bon du ma liggéey. Waa kay, ma di ko wax nag, ñoom ñëpp nag laa ko booleel, ñoom ñëpp, parce que ñoom ñëpp a àndandoo toog di ma xeex. Xeex bi du benn nit kese de, xeex bi bari nañ. Dafa am ku nekk ci ginnaaw ku mag, mu amaan ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dañ leen di guider. Yéen xam ngeen ne chaque année ñu am ku ñu buux ci man, chaque année mu am koo xam ne dañ koy buux mu ñëw, mais ku ñëw doo am ndam, ku ñëw doo am ndam. Seen coalisation la ñu def xeex Rox, mais man mënaluñ ma dara, parce que xam nga lan laa leen ëppale? Dama leen a gën xol ba pare ëpp leen ñaanu waajur. Te ñoom ñëpp li ma def ci TikTok bi kenn du ko def ci TikTok bi. Man nag, man maa décidé pare ci ay affaire sénégalais, pare ci ket yi ma doon def, pare ci ndimbal yi ma doon def, pare ci lépp, raxasu ci toog jàpp sama ñàmbur. Ma di leen wax rek ne leen bal du tàq, fetal du jóg. Xam nga lan moo leen jàpp? Jalousie ak soxor. Awma 1 million abonné de, waaye de compte bu ndaw bii, barke Seydina Muhammad, ñoom ñëpp bu ñu xolal, ñoom ñi may waxal ni ñoom ñëpp a ngi fi ak seen faux compte yu toog. Heure bu ma taalee ñu ngi fi. Même bu ñuy wax sax da ngay gis dañuy dégager benn rancune, dégager benn soxor boo xam ne yow sax yow doo comprendre, yow doo comprendre. Ki ma doon joteel barki de, maa ngi koy dégg mu naan fii de moom kenn ketu fi, ket bi xaw mu leer la ne kii ket bi da koo déranger. Xuloog nit ba ci yàgg naan ko maa ngi gis ngay publicité ay produits war a ko, kon kooku pub yi may def kon da koo déranger. Lépp soxor la ak iñaan, lépp soxor la ak iñaan, parce que li nga xam ne Rox mu ngi koy am ak pub yi nga xam ne moom mooy ñëw ci Rox ak nit ñu baax ñi ma bëgg ak kilifa yi ma xam, te ñoom yàgg nañ ci TikTok bi, te ñoom amuñu loolu. Loolu moo leen di metti, loolu moo leen di déranger. Ba ci éléphant bi ci Dubaay bi muy wax, mu ngi insister sax ci perruque yi. Man de xaw ma kan moo lay jox perruque, waaye yow ñii nii nga xamante ne ñoom daal ci pub yi sax, ah, ci la ñuy gën a concentré wu. Man de kii xaw ma man kan moo koy jox laa wax muy pub. Ah, waa léegi pub yi nag, mais lan la? Mais lan la?
Pub yi parce que yaa ko yaa ko liggéey.
Jalousie bi lan la? Du ngeen nangu ndogal. Man liggéeyuma man ci TikTok bi, TikTok bi fayul sama kër. Sama liggéey laa am di ko liggéey, nekk ci dëkk bi fii légal, di fay sama retraite. Damay liggéey di fay sama retraite. Liggéeyuma ci TikTok bi, tooguma fi di jël ay fleur, comprendre nga? Tooguma fi di def ay live privé 5 euros, 6 euros. Man maa mag loolu. Nekkuma plateforme bu nekk ma ubbi ko fa di xaar fii 5 euros di xaar, parce que sama ngor ak sama dignité mayuma loolu. Sama TikTok bi xaw ma sax lan mooy monétisation la, xaw ma. Man dama koy dégg sax, xaw ma lan mooy monétisation. Damay dégg ñu naan diw de fay nañ ko ci ay vidéo am, dégg rek laa ci am. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, TikTok bi xaw ma sax nan la ñuy defee xaw ma sax man tur bi, parce que dama ñëw weddi wettaliku, moom moo ma fi indi. Man dama yor sama njaboot gii, munuma plateforme bu nekk ma ubbi fa, fu ne ma kàccaatu fa, jànguma, sama jàng sorewut. Sama liggéey bi ma am moom laay liggéey, li ma ci Yàlla di jox mu nekk sama wërsëg. Allo, yéen a may dégg wala day dagg? Allo, yéen a may dégg? Déjà man su ma toogee rek taaluma live, man su ma toogee taaluma live, ñu bëri dañ may woo: "Roxu, lan moo tax taaloo? Roxu, ñun de dañoo wéet, yow yaa ñuy wéetali." Man ak ñoom bokkuñu li ñuy def. Man damay taal sama live toog di waxtaan. Man mën naa bañ a dugg ci kenn, toog rek waxtaan samay waxtaan. Li ma mën munuñu ko. Man mën naa toog te duma kaa kenn, toog waxtaan, dajj nit ñi, ñu reetaan, waxtaan waxtaanu àdduna. Ñoom nag mënuñu loolu. Tey seen téléphone yee buñ ko tegoon, barke yonent bi, 1000 personnes sax kenn du leen seetaan. Man nag mën naa toog di waxtaan ci àdduna, waxtaan ci lépp, te samay nit dañuy toog. Même su ma fi jógee, même bu ngeen ma xeexee ba ma génn TikTok bi tamit, li ma mën mënoo leen ko, parce.
Parce que amoo leen dara loo leen wax, amoo leen contenu. Te xaaj bi ci yëpp ay fenkat lañ, ay duulkat lañ. Li ñuy dund dans la vraie vie ak li ñuy wax nekkul benn. Man nag dama nekk nit koo xam ne foowu ma. Man damay encourager xale yi. Fii musuma fee wax benn xale demal nga cagatu. Fii musuma fee tas sëyu jàmbur. Damay encourager, damay sensibiliser. Xolu yërmande bi ma am, amoo leen ko. Maa leen gën aller retour. Barke Seydina Muhammad, du ngeen ma dab. Yéen da ngeen a ñëw ci TikTok bi nga caatu pour yóbbu seen kër. Man damaa ñëw ci TikTok bi, lu ma fi am séddoo koog jaam yi. Ku ci am problème ma taxaw. Ku ma gis nga am problème ma taxaw. Bu dee sama moroomu jigéen la ñu bëgg laa toroxal, ma soutenir la. Mais am na loo xam ne duma leen ko may ba keroog may dee. Fii ku fi génn wax ay bal ma wax, parce que nag doomu yoon laa. Yéen ñëpp kenn gënuma ci. Parce que fii TikTok la, kenn xamul kenn. Ku ci nekk mën nga toog nga setal sa der, toog wax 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 wax. Man dinaa toog ba sagaru nit si kii nga xamante ne sagaru nit la di toog di wax, man ma koy wanal baat. Koo xamante ne moom mbalitayam mbalit mbalit di toog di wax, ma ni man damay toog noppi, may wax muy may boppam importance, di ma duulal naan dañ maa dugal appel ak moom. Man de bu la tikkalaw bi dugalee appel, man loolu yëguma ko. Yow foo teg sa tànk duma fa teg sama tànk. Yow appel bu ma la gis damay daw, parce que duulkat nga, fenkat nga, duulkat nga, tooñkat nga, da nga mën a tooñ. Yow ñu war laa porter plainte ngay dem laa la xaaral sax ma noppi. Kii lu ma ko bëgg a wax xeeb ko. Ba pare man ñoom ñi ci profito di kenkengi, ñoom ñëpp man maa leen gën vie. Aw ma ay millions de, waaye man maa leen gën a stable. Maanaam maa leen gën a stable ci esprit, maa leen gën a stable ci joie de vivre, maa leen gën a stable ci lépp. Maa leen gën a stable. Xaaj bi yépp, même bu ngeen yoree lu nekk def ngeen ko fii. Lu nekk dem ngeen fi ci ay boutique di jënd ay saak, foog ne man tam damay dem. Man xalaatuma dem di jëndal kenn ay saak. Dem ngeen fi changer ay oto, foog ne rox su day jënd. Man nekkuma ci gem boobu. Man ci sama gem laa nekk. Bu ngeen jëndee seen oto, bu ma xëyee damay jël sama terrain. Su ma amee sama vélo daal di koy dawal. Man faalew ma loolu. Man képp ku or, su ma amee sama plaqué takk ko. Parce que ma xam li nekk sama poche. Man soxoruma, iñaanuma, aw ma fi wujju. Man kenn du ma pousser au bout. Man maa leen di pousser au bout, ngeen di waye di def ay yëfu manquant. Te li ngeen di def yëpp, su ma barke Seydina Muhammad, bu ma neexoon rangale ci 10 fii ma toog ak sama bakkanu doom. Su ma neexoon rangale ci 10, mais du loolu. Judduma ci alal. Dafa am lu ma tax a jóg. Damaa yor ay doom. Sama njaboot gii laay sonnal. Man sama wàllu wéy na, man soxlawu ma dara dara ci sama àdduna. Xam nga lu ma bëgg? Li ma dal mu bañ a arrivé sama doom. Bëgg naa tey sama doom yi nga xam ne ci réew mii fi lañ juddoo, ñu ne ah, doomu diw kat tey ingénieur la, ah, doomu kat tubaari kàlla, peut-être yaayam kat moo doon laab fii tubaab, wala yaayam moom moo doon fobeere tubaab, waaye tey kat doom ji tubaari kàlla mu ngay liggéey banque, wala ah, doom ji kat tubaari kàlla magistrat la. Man ci yooyu laay dox. Man li ma rate man ci sama vie, dama ko rattrapé lépp, dajale ko, def ko ci sama doom yi. Pour man ci lépp loo xam ne man doonuma ko woon, peut-être sama doom daal di koy doon. Man ak yéen bokkuñu jëmukaay, bokkuma ak yéen sax mentalité. Kon buñ leen di lim di ma teg, man ak yéen duñu benn. Man aw ma dara lu may prouver. Man samay doom ñoo ma intéressé. Lu ma mën a def tey ci àdduna, muy tey jii ci puukare, dama koy dencal samay doom wala ma jox ko samay doom. Man duma yéen, man damaa yor njaboot. Kon yéen nag seen yi ngeen di def, ngeen di def m'as-tu vu, di dund pour internet bi. Man dunduma pour internet. Bàyyi leen ma ci sama game. Bu leen di ñëw samay sànq, maa ngi gis yéen a ngi ñëw ba ci sama biir TikTok di ma bindal ay nonsense. Bu leen ma ko bindaliti. Man fii lu fi xale faj mën naa koo faj triple, mais géemew ma noonu parce que damaa xam ñàkk. Xam nga boo dundee ñàkk, même boo yoree danga koy ragal pour mu jeex, ndax añ du reer du ndékki, waaye suba mat naa sóor. Àdduna du tey rek, suba am na, ginnaaw suba am na. Man ci yooyu laa nekk.
Kon dama bëgg ngeen bàyyi ma te ngeen génn ci man. Yéen ñi ñëpp kenn gënuma ci. Yéen ñi ñëpp kenn yoru ci maanaam fa may tëdd. Yéen ñëpp kenn du ko fi tëdd. Yéen ñi toog di live yëpp, fi ngeen di toog noonu benn couloir. Fi ngeen di toog, stress mu ngi leen di bëgg a rey. Les quatre points cardinaux, l'est, l'ouest, le nord et le sud. Tukki woo leen, demoo leen fenn, fi ngeen di toog ngeen di toog. Ku yor da ngay génn di dem di voyage tuuti ak sa famille, di dem di changer air, ñu xam ne yow mii yor nga. Man de yoruma, waaye xam naa ne maa ngi profité bu baax a baax a baax. Maa ngi génn nag samay njaboot di filaale, bu ñu amee suñu 10 euro lekk, bu ñu amee suñu 5 euro lekk, nekkuñu ci appartement yi rek nëpp rek. Non, non. Kon nag dama bëgg man ngeen ba ma, parce que man maa ngi toj sama monde, maa ngi defar sama vie ba mu neex. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Nuyu naa la déjà. Doomu xaraam.
Yaa ngi si Jàmm.
Mbóot yi génn, jargoñ yi génn, golo yi génn, ku nekk génn, ñu mel ni ay dëmm sama kaw. Lan la nii? Bàyyi leen ma, doomu jàmbur laa, ngeen mel ni ay dëmm. Non, man dama jommi. Fan yi gént yu garaaw laay gént, ay nag yuy daw ak ay golo yu ñu taq ak lu nekk. Nuyu naa la déjà.
Mënul ci yow dara, kenn mënul ci yow dara. Doxalal, xoolal, xam nga man lu may bañ, ngay nekk fi di wàcc si sa doom ak di justifier. Yow am nga sa liggéey. Gis nga liggéey bu noble nga am. Xam nga lan moo bon? Sàcc, sàccoo, defoo dara, yaa ngi liggéey di dundal say doom. Ñi lay bëgg, bëgg nañ la ba pare. Sànq yaa ngi doon doxal muy neex. Ku fi nekk di wax lii ak lii ak laa, bu ko tontu. Yow continuer, xoolal si ñi la bëgg. Bu leen faal, yow fii kenn mënu la fi génnee. Heure boo taalee ñëpp ñëw bëgg la. Yaa ngi dégg?
Kay ma wax la, xolal, wuyu ma, instant bii nii. Xolal, xolal, ña ma noqoon daaw géej ak ña ma noqoon daawaati géej, ñoom ñooy def seeni comploté nii. Ci suuf lañu nekk di complot Rox.
Mais
Di ñoom ñëpp si xolal complot lañ def. Te ba pare, xam nga man guerre bi, man lan moo ma ci gën a neex? Man benn nit kese laa, ma jaaxal leen, ngeen wuti renfort ba mat 100 personnes ci sama kaw.
Mais
chaque jour ngeen dem ngeen di wuti renfort. Chaque jour ngeen di dem ngeen di wuti renfort. Man da ngeen maa mënal dara? Man mënaloo leen ma dara, ay fans refoulé ngeen. Barki Seydina Muhammad.
Liggéey bu noble daal nga am. Defoo ci Yow Waa kay.
Billaahi. ay fans refoulé.
Amoo dara looy justifié bu fi nekk di justifié.
Merci, bëgguma leen a kii sax, boole leen ci sama yëf yi. Ajisto, maa ngi lay nuyu. Ñoom ñëpp koo ci xool, barki Seydina Muhammad, dañoo modde. Modde ngeen. Man sama benn jeget rek 299 euros, tubaarikàlla, loolu la Yàlla def. Yaa ngi dégg, lu baax laay sol. Damay dem fu nooy, di xeeñ lu neex, samay doom propre, samay doom set. Ah, ma nekk ci sama tubaarikàlla appartement bu yaatu, nekkuma ci benn pukus yi. Léegi yéen lan la ngeen soxor nii di mel ni ay gaynde, ku ciy wax di waxee xol, di yuuxu, ñii di xulleeku mel ni ay xar? Yéen li lan la dee? Ah, man dama choqué wu. Ah, man Yàlla teral na ma de. Man vie bu stable laa yor, amelu ma banque, amelu ma kenn. Sama dund bopp laay dund. Banque yorelu ma ko ñaar dërëm. Fu ma bëgg a dem dem, dama libre. Yor sama ñaari doom, tubaarikàlla, macha Allah. Yor sama kër gi te benn góor nag jaaxaanu fi. Di liggéey comme mbaam di ko fay. Samay doom lu ñu bëgg dañ, tubaarikàlla, macha Allah, ma nekk jigéen ju mën góor. Ah kay. Waxuma sax samay wax. Jël sama mag ju ma bokkal ndey ak baay, tabaxal ko këram ba mu egg, ne ko dugal nga toog. Jël sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, daal di koy fayal 3 millions 500, indi Europe, ne ko kaay nga toog. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci samay mbiru bopp bugguma koo wax. Kon boog uwe la maal instant bi comme yéen a ngi toll ci wut, man am naa yàgg na. Bi ma amee dafa yàgg. Te sama mbokk mu ma am nag dimbali naa la. Man damaa bari jom. Bi ma nee cëpp Europe, benn doom bu góor la sama yaay am. Ba ma nee ko loo bëgg, mu ne ma kii yóbbul ma ko Europe. Ba ko sama yaay ubbee ci gémmiñam, même pas 2 mois ma yóbbul ko ko France. Damaa yàgg am jom, bari valeur. Sama taawu yaay bu ma bokkal ndey ak baay, xaajal ko sama terrain, jox ko mu tabax ko ba egg biir Dakar. Dëkk dëkk ak ay doomam. Samay mbiru bopp man moom laisse tomber. Yéen yéenay kan? Mbóot mu jóg rek ñëw toog nangam sangam rok su ñok ñok ñok. Li ma def doo leen ko te li ma mën mënoo leen ko. Mais li ngeen mën mënuma ko parce que ay duulkat ngeen te da ngeen a mën a wanewu te ay faiseur de malin ngeen. Man nag meluma noonu. Man rus naa toog ne am naa lii te ki ma dendal amu ko.
Man yaru noble lañ ma yar, li ma am ak li ma ñàkk kenn du ko xam, xanaa ma dee. Waaye ku nangoo sonn laa nag, ku nangoo liggéey, nit ku baax, nit ku rafet xol, nit koo xam ne du ma yàq. Man du ma yàq, man samay doom, man ñam sax duma ko tuur, parce que maa ngi xalaat tey am na koo xam ni amul lekk. Sama doom yi palaat buñ ko tiimee dañ koy lekk ba mu jeex, parce que dama ne leen bu leen tuur ñam, am na ñoo xam ne tey amuñu lu ñu lekk. Man ci yooyu laa nekk. Kon damaa bëgg ngeen toog te rek le. Yéen ñi may xas ñëpp, man maa leen gën aller retour, maa leen gën a sell de un, maa leen gën a baax, maa leen gën ëpp personnalité. Man fii kenn yorul sama preuve, kenn yorul sama preuve. Lele janj bi fi génn bërki démb boo njaay naan àjjuma ma dëbb dëbb, damay dëbb dëkk bi. Duulkat la, dëbbul dara. Bu yoroon ci man dara teg na ko, waxul dëgg. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, bu yoroon ci man teg na ko, bu yoroon ci man teg na ko de. Xam nga lan moo tax mu reculer? Entreprise bee tax mu reculer. Ba ma nee xale yi dem leen Google entreprise ba, mu dem Google rak cak commencé modifier, di modifier entreprise bi. Man cagalaa, dama mën guerre, te dama doon wàcc France ñu wax ci impôt yeeg liy dugg ak yu ak luy loolu. Man kenn mënu ma fee menacer. Ay tey dama fiy bàyyi benn weekend bi ñu demaale ko. Ma ne ko hey, fii lu fi waay yor kattal ndayam ci table ji. Man kenn du ma tegal, man kenn du ma tegal, kenn du ma tegal lu bon. Man bi may am 18 ans, 14 ans laa teg takk sama ndigg di liggéey. Liggéey rek laa xam, musuma xam lu bon. Liggéey rek, liggéey rek, liggéey rek. Ba tey bàyyiwuma de, ku yor sama ayib tegal. Yëf yi moom kenn du ko jeexalee nii, parce que nag toog fi duul fi sa duul yi tooy xep. Damaa yor samay, damay dëbb dëkk ba pare nga ñëw naxasaale ko noonu naan pare nga ci. Déedéet. Àjjuma mu ngi ñëwaat te 4 jours a ci des, te ku ko yor ñëwaatal nga teg. Maa ngi xaar, maa ngi xaar. Man fii kenn duma fi génneel, kenn duma fi génneel ay ayib. Man góor indiw ma Europe, man tubaab indiw ma Europe. Sama tubaab fii laa xamanteeg moom. Man lu ma am man maa ko amal sama bopp. Sama combat kenn jàpp ci. Europe gi ma nekk kenn musuma héberger, kenn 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 musuma may kayit, kenn musuma héberger, musuma woo kenn ne la damaa soxla 1000 francs wala damaa soxla ñaar dërëm, parce que gor laa. Moo tax damay fier ci yor sama micro di toog di wax ci kaw. Te bi may ñëw samay mbokk ngi Europe fii, samay doomu ndey ngi fi, samay cousine ak samay ñëpp, musuma cee woo kenn, xamuñu ci lu ma nekk, parce que man bañkat laa, liggéeykat laa. Kon nag man duma wax ak benn xale boo xam ne xamoo liggéey, sonnoo, dangaa jékki saa ñu ne la coppet daal di lay indi fii, du koo koy toog di ma wax ay leçon de morale. Fii man kenn mënu ma fee xas. Ba tey nag fa ma nekkoon laa nekk. Ku yor sama dara kattal ndayam ci taabal ji nga teg ko. Bal du tàq, fetal du jóg. Maa wax lii, man mii man maa yor bal yi toog, man mii maa yor bal yi toog. Waa kay, man mii man maa yor bal yi. Waaw, dugg nga ci yëf, dem nga ba arrangé wu la ngay jaay intelligent noonu yee naan da ba tey mu ngi fi. Ba tey ku bëgg ñu dekkalaat rek, ku yor samay ayib tegal. May wax ñu naan dañuy dagg këleeg teglee. Ku yor lu leer doo wax naan damay dagg kii ak damay foo dégg ay affaire u dagg rek, ay dagg ay kii yooyu moom, est-ce que nekkul ay genre tubaarikàlla intelligence xaw ma nan. Ah, man dama jommi, ñëpp rek laay waxal. Kii nee na ma koy waxal ñëpp. Képp ku toogoon rek ubbi sa copp rek nga wax ci rox, kaay nga jël sa wàll. Ah waaw, damaa xam ne kat joxe fi rendez-vous àjjuma damay dëbb dëkk bi, nga jékki saay toog ne miix mi xaaral. Ah, mu ngi noonu. Ba pare nag bëgg maa nag wute buzz, naa bëgg maa wute buzz. Tubaarikàlla, ñun li nga xam ne def nañ ko ay ati ati at, yow yaa ngi doog a tàmbali. Ah kay, fexeel génne sa ndey joo ci location bi mu nekk naan damaa bëgg a tabax kër. Ñun am nañ ba amati ba amaat. Toog ci internet bi fii di jaay lu amul te booy ngang di dee. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Man balaa xale di ma dab, balaa xale di ma dab, man faal jëgg bii balaa xale di ma dab, laa ilaaha illallah, ay balaa xale di ma dab. Wax baaxul de.
Man xale balaa xale di ma dab di nga wax lu leer. Dama nangoo sonn, maa nangoo sonn de, yaakaaruma ci kenn. Sama location bii góor fayu ko. Chaque fin du mois may fay sama location, fay samay facture, fay sama wifi, fay samay cantine doom. Samay doom yi li ñuy lekk par chaque jour 3,60 euros la. Ñaari xale ñaata la? 3,60 euros ñaari xale chaque jour. Calculer leen ma lool noonu, weer bi ñaata la? Cours du soir presque 520 ñoom ñaar, cantine xale ak cours du soir. Social ñëwul, kenn ñëwul. Cours du soir rek ak lekku xale. Waaw kay, chaque jour 7,20 euros, 7,20 euros. Cours du soir bi rek presque léegi 500 et quelque la, 540. Cours du soir kese kese kese. Naa xelfe xale bu nekk 189 euros. Naa xelfe bokkut ak cours du soir. Loolu noonu kese tubaarikàlla ci weer bi. Loolu gaynde mënu ko. Te social fayul sama ñaar dërëm. Barki Seydina Muhammad ak Yàlla, bu ma yeewu suba dërëmu social duggul sama kër. Ñaar dërëmu social duggul sama kër. Damay liggéey comme mbaam, lépp man maa koy fayal sama bopp. Léegi nag ay xale yu ndaw dinañ toog noonu rek jaaxaan, ràcc seen lëf, ñëw toog naan dañ may yeb. Balaa xale di ma dab, li ma nar a angaar man, li ma angaaru xale munu koo angaaru. Charge bi ma yanu xale munu koo yanu. Xale bu ko def torox. Parce que nekk jigéen, nekk fii di fay sa location, di fay say cantine doom. Tey fii ñi fi nekk te liggéey ñu ñëpp, social ñoom moom moo leen di fayal seen cantine doom. Samay lekk doom maa koy commandé Kitafino. Ñu nekk Allemagne xam nañ Kitafino, application Kitafino la, nga dugal sa xaalis nga commandé. Yaa ngi dégg? Nachhilfe bi mu ngi noonu, trois fois par semaine, anglais, Deutsch, maths, bokkut ak fee nu mu tuddati, Mittagsbetreuung. Mittagsbetreuung bi ba tey bokkul, boobu tamit extra la. Yooyu yëpp man maay fay. Ranguma benn bureau social, soxlaw ma ñaar dërëmu social. Lépp sama location ñëw, samay facture ñëw, ak belle vie bi ñuy dund. Marque sama doom, yëre bu mu sol marque la. Ay Air Force 100 euros, Nike 150 euros bu tuutee ba tuuti, ay maillot original bu tuutee ba tuuti. Kon nag xale yi sawkatu lal yi nga xam ne dañuy toog tëdd, ñenn ñi di xaar ay RSA, ñenn ñi di xaar ay Bürgergeld, man dañ maa mën a yeb. Man benn xale mënu maa yeb fii, benn xale mënu maa yeb, duma seen moroom. Li ma mën mënoo leen ko. Dama doon gaynde. 4 heures du matin laa yeewu, defar samay doom, ñu toog ndékki, ma sang leen bañ set, solo leen ay yére, sangu, naan kafe. 6 heures 30 laay génn sama kër. Des fois ma wàcc 13 heures, des fois ma wàcc 14 heures. Waa léegi man xale bu toog sa kër nii, xëyoo gontoo, fayoo facture, fayoo dara, di toog nii rek ci ay wax. Man fii ay preuve buñ ko génnee, buñ fi génne woon facture ngeen dar seen gémmiñ yuuxu de. Oome xaraam. Ku génn ma génn, ku ne ma A ma ne la A, ku ne ma B ma ne la B. Waaw waaw, tourné wu ma benn page, tourné wu ma benn page. Moo fi duul ay duulam ne àjjuma day dëbb dëkk bi, te dëbbul dara. Damaa bëgg nag mu génn mu dëbb dëkk bi. Akay mën a duul di xëcc loos noonu, di mel ni kéwél, di xullee ko mel ni xar. Maa ngi coupé. Léegi nag mama naa chirurgique, léegi mama naa chirurgique, ma di la wax ne la jarta victimiser wu. Life bi sax pour yow la woon, mais yii nii yëpp dama ko cee ñambaxtaan, yii yëpp dama ko cee ñambaxtaan. Man dama lay won ne la man dara safuma. Bu dee coow li fi ñëw barki démb moo tax ngay profité di am làmmeñ, foog ne man mën nga maa tënk. Man munoo maa tënk, jarul ngay victimiser wu. Tànka yaa ngi tooñ, man chaque jour man maa ngi génn. Yaa ngi dégg? Xam naa nag sa xol neexul parce que démb dañoo daan sa far bi, sa faru mbër bi démb dañ koo daan. Yaa ngi dégg? Sa faru mbër bi démb dañ koo daan. Xam naa moo tax sa xol neexul. Garba démb dañ koo daan. Xam naa moo tax sa xol neexut, moo tax nga bëgg ma koo sippi.
Waaye man jikkoy cagalaayar, man damay damm carrière. Man dewuma Sénégal, man gàcce gi sëlëm ñay sanguma. Man bu 100 personnes génnoon, su ma bëggee génn damay génn. Ke ci doon profité te nekk France, dama koo ñoddi ba mu ñëw. Bërki démb magam bu jigéen la xaw ma raqam moo dugg sama commentaire di ma commentaire, ma ne ko yóot xëcc jëkkëram ba mu ñëw taf daa di koy épinglé ca sama kaw. Man dara safuma, man ku neex laa rek ko toog di wét di wéttaliku. Man maa ngi liggéey, samay compte ngi am xaalis, maa ngi en bonne santé, samay doom ñu ngi ci jàmm ak salaam. Man ay waxu TikTok yii yëngalu ma, fregew ma ñeente, gérew ma lool sax. Yow nag, yow yaa nekk Sénégal, boo mënee nañ koy jokkal maajoor jokkaleen. Li ma la wax du deñ. Nee naa la boo moytuwul sa bopp, dans 2 semaines di nga delluwaat ndungu siin. Man mii, man maa la wax lii, menacé wu ma le, dama laa wax dëgg, dëgg laa la wax, parce que sursi nga nekk. Waa kay, maa ngi coupé sama live. Jàmm ak jàmm.
Donc, si tu as caché tes sous, tu restes faire la vaisselle pendant qu'il rentre à la maison. C'est